بليت بحب المصطفى الختم أحمد أبي الكون والأخلاق فرعا ومحتدا. أتاني هواه قبل أن أعرف الهوى، صليت سعيرا في محبة أحمدا. علقت به والناس في سنة الكرى، تمتعت منه الدار إذ كنت مفردا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
في هذا الزمان
بسم الله الرحمن الرحيم.
في غيرة
والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه أجمعين.
ولكنني قبل نلت تبريزا
يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المهدر ولتعتفي بنذرة تأتي لنا بظفر.
ولملاق عز مليكه فطوع
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
عبدا مسودا.
Waa Fathul Akbar ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, te it di leen ndokkeel.
فارفع شكايتي
Ñu ngi leen di jaajëfal, di leen baalu xàq te di leen ko baxal.
عبد سودا.
Ñu fas yéene del si xaat ak yéen ci kartan ak Yàlla ci seen dars bi nga xam ne mooy wàccaayu koor ci Saxbaan.
حاجي وحاج المسلمين فطبت النفس
Ñu baaxoo ko ànd ak yéen bés bu jot ci waxtu wi.
زماني
Ñu ngi doon jàng rek lépp li nga xamante ne jëm na ci atteeb aji nampal ki ak ki wonu lor
دائما
ak ku góor ki nga xam ne dem na ba màgget, nan lañuy doxalee ci weeru koor.
الصبوح عند
Tey nag ñu war a jàll ci yi nga xam ne sopp nañ ko ci ak koor, ak yi nga xam ne sib nañ ko, ak bis yi nga xam ne xaraam naa xoor. Ñu ñëw ak yéen rek. Moo tax mu ne wa yustahabbu, sopp nañu. Boo koy firi firek mu daari u dangay wax ne wa yustahabbu, dinañ sopp. Bés bu nekk rek dañuy continuer di sopp. Lan lañ sopp wala ci kan lañ sopp? Lil saa imi ñaal aji woor ki. Luñ sopp ci moom, kafu lisaanihi, mu tiye làmmiñam. Nee na sopp nañ ci ki nga xam ne dafa woor, làmmiñam bi it mu wooraaleel ko. Ndax yonantu bi alayhi salaatu wasalaam wax na ne bari na koo xam ne amul ci kooram gi lu duhul xiif ga ak mar ga. Ndax ki nga xam ne mu ngi xiif di mar te boyal làmmiñam bi ci jaam ak Yàlla yi, ci wax lu ñaaw, ci di leen jëw, ci di wax lu ñaaw ci làmmiñam bi, yonantu bi alayhi salaatu wasalaam nee na kooku amul ci kooram ga lu duhul rek xiif ak mar. Kon nga déggee ci ne nit ki bu fekkente ne oor na, ni mu ooralee maanaam biiram bi ba dara du ci dugg, noonu la wala ooralee làmmiñam bi ba di ci def lu duhul tudd Yàlla, jàngal Qur'an, julli ci yonant bi, ak wax lu rafet, wax luy jokk mbokk, luy defar mbokk, luy dimbale nit. Bu duhut loolu, tere nañ ko aji woor ki ci bëccëg ak weeru koor. Moo tax mu ne wa yustahabu, sopp nañu, lil saa'imi ñaala aji woor ki, kafu mu tiye lisaanihi ab làmmiñam, kafu mu tëj lisaanihi ab làmmiñam. Loolu sopp nañ ko ci moom. Wa sopp nañ tamin ci aji woor ki ta'jilul qadaa'i, mu yéexa fay, maa fi zimmatihi, li nga xamante ne tegu na ci loosam bi, mina sawmi, ci ay boru koor, wa tatabuuhu, te bu ko mënee mu toftale ko. Lan mooy loolu? Mu ne ki nga xam ne dafa amee boru koor ci ab weeru koor, mu amoon ngant dal di leb 2 fan, 3 wala 10 fan moo xam. Mu ne sopp nañ ci moom bu weeri koor bi jeexee mu gaaw koo fay, mu gaaw koo fay. Bu fekkee ci mbokku jigéen ñi la nag, ñu ci bëri xaw nañ sàgganeelu mel noonu. Mën nañ fee toog naan tey suba, tey suba, tey suba, ba weeru koor gi desaat benn semaine, ñu ne xaar ma profito fay bor bi. Te Yàlla mun na laa nattu fi ngay profito hee pour fay bor bi, Yàlla nattu la nga amaat ngant foofu, doo mën a woor. Kon daal li ci gën a wóor mooy bu koor gi jeexee nga noppalu benn 2 fan, 3 fan wala benn semaine, commencé rek fay sa bor yi balaa sa yaram bi di ñàkk a tam ñàkk woor ga.
Nga profitoo fay ci diggante boobu. Moo tax daal mu ne teel a fay boru koor, loolu itamit sopp nañ ko ci ki nga xam ne bor tegu na ci loosam bi. Kon ñu jàll, mu waxaat beneen wa yustahabbu. Léegi nag mu ñëw ak yow ci koor yi nga xam ne ay kooru naafila la, ñu am ngeneel lool te ñu sopp nit ki su ko mënee mu koy def. Moo tax mu ne wa yustahabbu, sopp nañu, sawmu, nit ki woor, yawmi arafatin, bis ak arafa, bésu taxawaayu arafa, sopp nañ jullit bu woor ko. Ñan la war? Mu ne li xayril xaaji, ci ñi nga xam ne nekkuñu ca arafa. Sopp nañ ki nga xamante ne demul Makka aji, bokkul ci ñi nga xam ne ñooy def taxawaayu arafa, ci bés boobu nit ñi di taxaw taxawaayu arafa, sopp nañ ci jullit bi mu woor ko, ndax ngeneel yu màgg la ci yonent bi jàngale alayhi salaatu wasalaam. Ñu ne ndax foofu la yem? Mu ne wa sawmu asarati zilhijja, weer bi ñuy wax zilhijja, mu ne sopp nañ it ci jullit bi mu woor ko. Mu ne wal muharram, weeru muharram yi tamit sopp nañ it jullit bi mu woor ci 10 fan. Mu ne war rajab, weeru rajab it sopp nañ ci jullit bi mu woor ci 10 fan wala lu mu mën. Mu ne wa saabaan, ak weeru saabaan it sopp nañ jullit bi mu woor. Moo tax am na sax mbokk moo xam ne daf doon laajte ne dafay góorgóorlu pour woor ci weeru saabaan bi ñu nekk. Am meneen mbokk mu ko wax ne yonent bi jàngalewut wala daanul woor ci weeru saabaan, wala jàngalewul ne nañ woor weeru saabaan. May wax ne nag ñaare nit ki bu fekkee dafay gëstu te gëstoom xàggagul ci fenn fi, bum di gaaw a weddi. Bu la benn mbir di kalatee daal ci wàllug diine te sa xam-xam xàggul sa, maandu ca. Ndax yonantu bi alayhi salaatu wasalaam wax na ne genn wàllu xam-xam mooy ñu laaj la loo xamul nga maandu ne xamuloo ko. Ndax weeru saabaan yonent bi jàngale na ci ngeneel ne nañ ko oor, képp ku ko mën 15 fan yu njëkk yi, muy nisfu saabaan, 15 fan yu njëkk yi nanga ko oor. Ñii nee nañ déedéet sax fukkeelu fan ba ak juróom ba rek lañu wax, waaye lu ci mënte xew mooy 15 fan yi wala weeru saabaan bi yépp ku ko woor sax ngeneel bu rëy moo ci nekk. Ndax weeru saabaan wax nañ ne ay ndey Aysa wax na ne ginnaaw weeru koor amul weer bu yonent bi doon baril ab koor bu jot weeru saabaan. Kon nag nga déggee ci ne woor weeru saabaan it lu am ngeneel la. Mu ne wa salaasati ayyaamin min kulli sahrin, sopp nañu tamit ci jullit bu ko mën weer wu nekk mu woor ci 10 fan, dégal 3 fan ci weer wi. Ñii nee nan lañ koy defee mooy 10 fan yu njëkk yi nga fexe ba am ci benn fan, 10 fan yi ci digg bi nga fexe ba am ci benn fan, 10 fan yu mujj yi nga fexe ba am ci benn fan. Ñii nee nañ noonu nga am na ngeneel lool te it lu am solo la. Loolu mooy koor yi nga xamante ne sopp nañu ko. Léegi nag ñu dem ci koor yi nga xam ne sib nañ ko. Kon wax nañ la koor yi ñu sopp, ñu jàll ak yow nag ci koor yi nga xamante ne dañ koo sib, donte bu ko nit ki defee xaraamut, waaye nag sib nañ ko. Mu ne wa kureexa sib na malikun, imaamu Malik, wala sax nga wax ne ngirug imaamu Malik, ndax benn borom xam-xam wax na ne bu ñu waxatee ne waa Malik wax na, dangay xool wax ja ndax Malik a ko wax, ndax Maliki yu na yi. Mu ne ndax bari na ay wax yoo xam ne dañuy wax ne Malik a ko wax te fekk Malik waxul ko, farandoo ak Malik yi ñi nekk ci ngiram gi ñoo ko wax. Waaye bu fekkee wax ju Malik wax la direct dafay am cislaay. Léegi nag mu ne wakuriha sibeef na Malikun Malik 3 fan yooyu antakuna mu nekk albiida ci fan yu weex yi. Yan ñooy fan yu weex yi? Mu ne bu fekkee ci fan yooyu sib nañ nit ki woor si, muy 13e jour ci weer bu nekk ak 14e jour bi ak 15e jour bi. Maanaam nga tànn 3 fan yooyu kese di ko woor, 13, 14, 15. Mu ne 3 fan yooyu noonu sibeef na koo xamante ne daf koy woor, waaye nag nekkul lu xaraam. Mu ne maqaa li firaarihi, dañ ciy daw mina taxdiidi ci ay limité, maanaam nga limité 3 bis yooyu rek di ko woor. Mu ne loolu sib nañ ko. Ñu jàll. Léegi nag mu ne wa kaza naka noonu kariha sib nañ siyaamu ngay woor sittatin 6 fan min sawaalin ci weer ak sawaal. Weer ak sawaal mooy weer ak kori. Mu ne lan moo tax nga ne sib nañ ñu woor 6 fan ci weer ak kori? Mu ne maqaafatan dañuy ragal an yulxiqaha mu boole ko aljaahilu ñu réer ñi mina ramadaani ci weeru koor. Xam nga lan mooy loolu? Weeru sawal maanaam weeru koor jeex na, ramadan sawal. Léegi nag weeru koor bi jeex rek nga continuer ci ëllëg sax nga wori rek commencé waat woor 6 fan. Am na ñoo xam ne dañuy gunge weer wi. Léegi nag ñu ne dañuy bañ nga kole ko ci weeru koor gi. Par exemple koor gi jeex tey rek, suba nga commencé waat woor 6 fan ne damay gunge weer bi. Mu ne loolu si ngiru imaamu Malik dañ koo sib. Xam nga lan moo tax? Bu ko Seex Muhammadul Basir di def, moom am na xam-xam, am na fu mu ko teg. Waaye benn Seex waali mooy gis Seex Muhammadul Basir di ko def, du xam ne kii li muy def naafila la, moom it mu continuer di ko def. Mun na dema dema dem ba yaakaar ne 6 fan yooyu noonu Basiru di gunge weer wi ci biir weeru koor bi la bokk, te weeri koor 30 fan la. Léegi nag moo tax mu ne même bu fekkee da ngaa bugg a gunge weer wi, dogal 2 3 fan nga doog a commencé woor 6 fan wala lu la soob pour gunge ko weer wi. Waaye nag sib nañ weeri koor bi jeex tey rek suba nga commencé waat woor ne damay gunge weer bi. Mu ne loolu xaraamut, xaraamut, waaye nag sib nañ ko ci ngiru imaamu Malik. Moo tax mu ne wa kariha siyaamu sittatin min sawali maqaafatan an yulhiqaha al jahilu min ramadana. Loolu sib nañ ko ci ngiru imaamu Malik. Lan moo tax? Mu ne dañuy ragal ñi nga xamante ne ñoom ñooy jaahili yi boole ko foog ne loolu ci weeru koor la bokk te fekk bokkul ci. Léegi ñu jàll ba léegi mu ne wa yukrahu sibna zawqul milhi mos xorom li saa'imi ci ki nga xam ne dafa woor. Loolu xam naa sama ñoom jërbaat lañ koy wax, ku ci mel ni ñoom Zeyda Mateeg ñoom soxna Fat Kiné Diouf ak ñoom Mariam Diouf yooyu yaakaar naa, parce que ñooñu daal bu fekkee ñi sant Fay ak ñooñu wala séeréer yi sax tane nañ ci, dina ñëw ci kanam ñoom bu ñu mosee mën nañ koo yàbbiwaat. Waaye bu fekkee séeréer yi sant Diouf wala Haalpulaar yi ñoom mën nañ di mos rek di jël ci mbattu li di def ci loxo bi di mos rek di jàllale naan damay mos, te loolu moom wax dëgg fa Yàlla doy na waar. Moo tax nag mu ne wa kuriha zawkul milhi li saa'imi, maanaam mos xorom ci ki nga xam ne dafa xoor, mu ne loolu sib nañ ko. Léegi mu ne waaw, bu fekkee nit ki def na ko nag lan mooy atteem? Mu ne fa in faala zalika, ndéem def na loolu, bu fekkee mos na xorom ba pare wa majaxahu mu yàbbiwaat ko, walam yasil te yeggul ilal xalqi ba ci put bi, minhu say un dara ci lem mos yeggul ci put bi, mu ne fala say alayhi, loolu dara nekkul ci. Xam nga lu tax mu wax loolu? Ki nga xam ne dafay togg mënul ñàkk a togg, te bu toggee te mosul li muy togg mën naa am jafe-jafe, te bu wooree ba ngoon moom ak ay njobootam dañu war a dund. Sariya mu ne ko ah, bu fekkente ne yaa ngi togg di mos de, bu fekkee am na ku fi nekk ku woorut ku la mën a mosal, woo ko mu mosal la. Bu fekkee amoo loolu nag, yow ci sa bopp mën ngaa mos xorom ga, waaye boo ko mosee ci sa làmmiñ bi ba pare nag dara bu mu ci jàll yàbbiwaat ko. Mu ne bu fekkee loolu la def dara warul ko ci, du ci fayante bés, du ci am benn bakkaar, dara warul ko ci. Loolu moo tax nag mu ne wa kuriha zawqil milhi li saa'imi, bu fekkee ki woor dafa mos xorom sib nañ ko de gaa, bu fekkee am na keneen ku ko ko defal mu nawoo kooku defal ko, waaye bu fekkee amul ku ko defal mu ne su boobaa bu ko mosee ba pare yàbbiwaat ko ci biti, mu ne loolu dara warul ko ci, dara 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 warul ko ci. Moo tax mu ne fa in faala zalika, bu fekkee def na loolu, wa majjahu mu tuuraat ko, wa majjahu mu yàbbiwaat ko, walam yasil ila xalq ila xalqihi, te dara aggul ci putam bi, minhu ci lam mosoon say un dara aggul ci put bi, fala say alayhi, loolu moom dara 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 warul ko ci. Kon xam naa ne fa la ñuy taxaw insha allahu. Bu fekkee Yàlla indiwaat nañu fi ci jàmm, xam naa ëllëg lay doon wala bu duwul ëllëg it mu nekk rek fii ak altine insha allah, bu fekkee ngant amul ëllëg. Ñu ñëw nag ci question wu Cheikh Modou Fati Dieye bi mu ñu doon laaj démb, muy ban limite la sariya utal nit ki ak borom këram ak nit ki ak soxnaam ci wàllu jaxasoo ak yooyu, ak li nga xam ne buñ ca yëggee dina yàq kooram. Loolu xam naa dañ ciy tënk ñu def ko darsa spécial, moom mooy gën a jàppandi, ndax buñ ko boolee ak lii rek niñ ko bugg a yaatalee duñ ko mën a yaatalee noonu, ndax dafa bari li ci borom xam-xam yi di wax di ci gëlëmal xelu nit ñi, te it dañuy war a wax rek li nekk ci téere yi ba pare nag ñaax jullit ñi ñu bañ a dugg ci loolu, ndax lu ci bari mën naa yàq ci seen koor te duñ ko xam.
Kon nag bu ñu Yàlla indiwaatee ak jàmm, moo xam suba la, moo xam altine, incha Allahu, bu ko defee rek ñu àndaat ak yéen ci li nga xam ne mooy muqaddimatul jimaa yi, comme ni ko Cheikh Modou Dieye laajee woon, mooy yiy jiitu ab sëy. Bu ko defee dinañ leen ci indil ab faram-fàcce bu leer, incha Allahu rabbi. Ñu ngi ñaan Yàlla mu defal ñu jàmm, defal leen jàmm, di wax rek beneen yoon, wa axiru daawana an alhamdulillahi rabbil alamina.
زماني.